Liggéey bi jot na te léegi ñu jublu ci, ndax ñi ñu ko jox xam nañu lan lañ leen jox ak lan moo leen di xaar. Ginnaaw campagne bi ak élection yi, bu ñu woo kenn nga bëgg ko orienté ci wàllu politique, mais gestion la ak audit ak enquête ngir lépp lu doon alalu askan wi mën a leer, parce que du ñu nangu kenn di ko jëfandikoo ci lu dul yoon. Bu ñu taxawal Assemblée nationale, saxal budget bi ñuy doxee, li ci des mooy leeralal askan wi seen alal nan lañu ko doon jëfandikoo ci ni mu nekkoon ci seen ay loxo, te ñu fooga ni xëy na ñoo ko moom, lu leen neex la ñu koy saytoo. Li des ci suñu kanam bareetul ngir ay dossiers yu bëri ubbeeku, ndax parquet financier bi jot na ay dossiers yu takku. Mais fàttaliku leen ni parquet financier boobu Macky Sall moo ko fi taxawal, comme ni mu fi taxawale woon CREI yi. La mu ci jublu woon nag xëy na defu ko ci, ndax dossier yi bëggoon mu gaaw mel ni dossier Hissène Habré daf ko doomu daanu. Waaye comme ni ay njabootam lañu te jalgatu alalu askan wi, détournement, surfacturation, sàcc ak jalgati coñcoom la ci doon teg. Alors mu jot sëkk nag tey alalu askan bi mën a leer, képp ku ci lekkoon nga génnewaat ko. Effectivement loolu sax moo tax ñu fal ñu nekk tey ci bopp réewu Sénégal et moo tax ñu jox leen majorité. Te li wér te wóor mooy daañu def li ñu digoon askan wi. Kon bu kenn continuer wàllu politique di mbamb ak di yuuxu ak di xaxar naan acharnement la ci wàllu politique, fii amul benn acharnement, mais lépp war a leer, ndax alal ji ngeen doon caxat caxatee du seen moomeel, moomeelu waa Sénégal la. Kon li ñu dénk Sénégal tey war nañu ko leeral. Boo seetee yéenekaay bi di Libération ci ay bis bi ñu weesu, muy ayu bisu élection yi, li mu génne ci ay njuuj njaaj, ay jalgati, ay détournement, ay fowe gu ñu fowe alalu askan wi, da ngay sax tiit, sa loxo di dem gémmañ, da nga naan ñii fan lañu teg li ñu doon caxat caxatee alalu askan wi, ak ku leen ko may, ak lan moo leen ko permettre, mais doo am benn réponse. Alors comme ñi dañoo falu nag fas yéene jubal jubbanti ak lépp loo xam ni jaawale bu ñu doon jaawale seen poche ak alalu askan wi, ñu teg ko ci wàllu yoon. Sax foofu Macky Sall leen xàllal yoon wi, moom mu leen taxawale tribunal bi nga xam ni muy commencé dootul yàgg di traqué sàcc yi nga xam ni ñu jalgati ci moomeelu askan wi takku na lool.